Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, comme ni ñu koy defee à chaque fois saa bu actualité bi tollee fii. Naam nag ku ñuy dalal kenn dootu leen ko présenté fii ci Sénégal, mu nekk Maman Aïcha, ñu gën ko xam ci série yi, mu ciy def lu am solo, nekk aussi di nga xamante ni moom mooy référence. Tey moom la ñu dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Balaa boobu dama koy jox mu nuyoo mbokk internet Feeling Dakar TV ñu seetaan, après ñu ko moom ci waxtaan bi. Maman Aïcha, maa ngi leen di ziar, namoon nañ la.
Waaw, bu nu sante Yàlla, julli ci yonent bu tedd bi. Abdou, maa ngi ziare Sénégalais yëpp, di ziare ñëpp, di ñaanal ñëpp am jàmm. Ñi feebar, yal na leen Yàlla may wér. Ñi ne ci prison, yal na leen Yàlla génne.
Amiin, amiin.
Ñi amul dara lu nu lekk, lu nu naan, amuñu fu dëkk, yal na leen ko Yàlla yombalal.
Allahumma amiin.
May balu ñëpp àq, di baal ñëpp àq. Di ziare sama sëriñ Seex Roqee Fall borom ndigal. Di ziare waa kër Sëriñ Tuubaa ak maam Cheikh Rafal. Ziare waa Njaasaan, waa Ñaseen, waa Cenaba, waa Tiwaawoon, waa Njaasaan. Maa ngi ziar ñëpp, bàyyiwuma kenn. Ku lim juum.
Ñu lay ziare aussi ci weeru koor bi.
Maa ngi leen di delloo ziar, Abdou.
Maman, duñ def lu dul dugg ci waxtaan bi. Naam, gis nañ la nga gëj a génn ci wàllu série ba sa fans yi ñu bari ñu ngi lay gis di la laajte. Naam, gis nañ fan yi nga nekk ci série, lan moo waral jamono jee paase nga toogoon, nit ñi di la laajte sa fans yi, ba tey nga ñëwaat ci série yi?
Abdou, boo ma laajee ci loolu dinaa sawar trop. Mën naa li may def.
Tout à fait.
Nit ñi bëgg nañ ma.
Waaw.
Waaye bu la producteur bëggee jël, ñu di la yàq. Naan waaw, bu leen ko jël, dafa bari histoire nii ak nangam ak nangam ak nangam. Day ñëw di la jaay ay caprice. Te man sama histoire, ku ma tooñut xamoo ko.
Tout à fait. Wallaahi.
Nit dina ma tooñ sax, ma bàyyi la nga jàll. Ndax man ma réagir sax moo gën ma bàyyi la ak Yàlla. Billaay wallaay taalaaxi, ci télé laa nekk. Am na ñoo xam ne ñu ngi may dégg, saa yu ma nit tooñee, da ciy teg bëtam.
Maman, des fois producteur da lay woo bëgg a liggéey ak yow, ñu jaar ci
ñu jaar ca yàqal ma ko. Man naa li may def.
Tout à fait.
Maal fa ko teewuma. Màggatuma màggat gu ma teree liggéey.
Tout à fait.
Artiste du màggat. Waaye yàq-yàq yi moo bari ci sunu milieu bi.
Dëgg la.
Waaye ku nekk tey jii bëggoon nga sa série, sama image dem ca.
Nga Tout à fait.
Waaye ki nga xam ne sentir na ma te kenn mënut a yàq sama digganteeg moom, mi ngi may woo, ma di ko tourneel. Muy waaju baax.
Tout à fait, waa ju baax ñii gis sax seen ay kii.
Waaju baax. Xoolal série bi ñuy def ci koor gi.
Waaw, mi ngi ji.
Ak raja. Danañ ma woo ma tourneel leen. Te heure bu ma leen tourneelee, buñ génnee gisuma kenn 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 ku ci am looy wax wala ku nu dàq li ngay def.
Ndeysaan.
Waaw.
D'accord maman, comme ni nga koy wax, nga nekk référence ci wàllum jouer théâtre, adduna bi yëpp xam na tey, yaakaar naa ni kenn dootu la présenté. Naam, tey boo toogee ak li nga def sa carrière, producteur woo la ne dama bëgg ñu liggéey, ñi nga xamante ni nii ñoo nekk di yàq loolu, maman, nan la lay def ak li nga def yëpp, li nga xamante ne moom mooy ci art bi, est-ce que war nañ la mën a fayee loolu?
Ah, Sénégal mooy loolu, dan lay kar. Xam nga am na ñoo xam ne galère nañ ci théâtre, mbappat nañ ci. Yow da ngaa xëy suba rek nu dëpp la caméra, jox la scénario, nga toj ko.
Tout à fait.
Seen xol du neex. Te ñooñu may yàq, xam nan talent bi ma am. Xam nan fans yi ma am.
Tout à fait.
Xam nan maay kan. Abdou, tey buñ jaaroon ci yoon wi jëm Gàmbi, ci ngay xam kan mooy Maman Aïcha, ci ngay xam dan moom laa liggéey.
Si si.
May nuyu douanier yi de passage, di nuyu gendarme yi, di nuyu policiers yi, di nuyu képp kuy homme de tenue nekk ci kaw tali boobu. Ba ci féeri bi. Su ma ñëwee ñëppay daal di taxaw. Bu ma yoree oto, oto day dugg. Su ma wàccee terminal bu Banjul, xale yi nekk ñoom nda terminal, ñoom Khady Diop, ñoom Khady Khadijatu Aydara, ñoom Nabu Jaata, ñoom Adam Ada Gasama.
Ndeysaan.
Xale yu baax yi nekk terminal di fa liggéey ñoom ñépp. Ba ci chef bi nga xam ne nii moo yore féeri bi, muy Lamine Cissé. Bu ma ñëwee dañuy kaf ak man, reetaan ak man. Bu ma yoree oto, bu mënta dugg sax dinañ fexe ba dugal ko ma jàll. Ma di leen nuyu de passage, Gambien yi desalul ma dara. Bilaay wallaay.
Ndeysaan. Mais maman, wàllum théâtre Dañuy gis yéen jamono bi ngeen nekkee di ci dem, maanaam jamono ngeen nekk tout tànk, da ngeen daan dem ci nga xamante ni ñoo leen gën a maanaam am expérience ci wàllu théâtre, ngeen dem toog waxtaan ak moom, ñu jox la ay conseils yu demee noonu. Est-ce que léegi ndaw yi doog a door du jouer, est-ce que ñoom ñu ngi def loolu, ñëw ci yow di taataan li nga xamante ni moom mooy expérience bi nga xamante ni suñu borom may na la ko?
Waaw. Ba ci rajo mi bu may tourné ak moom.
Raja.
Day jël sama xalaat. Ndax li ñuy def moo nekk ci àdduna bi, moo nekk ci société bi.
Tout à fait.
Day yomba def. Léeg-léeg mu teg scénario, ma ne ko nan defe nii, nan defe nii, mu ne ma waaw. Ñu def ko. Même waaju baax, la même chose. Bu ma ñëwee bu ñuy tourné, dama ko naan nan ko defe nii, nan ko defe nii. Sama xam-xam ak sama xalaat doy na leen.
Tout à fait.
Ndax man aar dafa yàgg ci man. Man ba may jouer théâtre yàgg na.
Yàgg na waaye.
Benn troupe bu ñuy wax dikkaat laa bokkoon.
D'accord.
Waa gawar ma ni ñoo ko defoon, ñoom Njoogu Mbay. Ci laa njëkk jouer.
Tout à fait.
Waaw. Keroog ñu ngi ko defee sur scène ca Sorano. Damaa yàgg man li may def.
Yàgg a toj.
Xëy na tey la ko Yàlla mën a dogal ma génn ci télé yi. École ak yëpp dañ daan def théâtre école. Joué naa ak Cercle la jeunesse. Joué naa ak Ale Ñang bu Bambey.
Macha Allah.
Ki way géej mbambulaan fu muy rawete. Te xaw ma lan teenu muñ. Ki ko way. Masamba Dieye ki ko way muy Ale Ñang. Waa bu nekk Bambey. Ma koy nuyu de passage. Ale moomu tey jii moo ma njëkk a jël ma joué ak moom fële Bambey. Jurbel sax lañ ko defee woon.
Kon maman, ñi toog ñi daan toog naan maman Aïssa dafa fay, maman Aïssa lan moo tax génn ci série yi, kon li nga wax loolu am, da ngay dem producteur wala pour nga liggéey ak moom, ñu jaara yi fa yàq ba nekkul ci ay cadre yàq comme léegi Sénégal mbàllu mystique wala yu demee noonu.
Barke maam Cheikh Rafal laa la giñal. Man rek am na loo xam ne nii Yàlla moo ñaale na ma ko.
Tout à fait.
Nan dem, ku dem di ma mystique ka ngay dem. Xanaa bu ragalut Yàlla dëgg, danaan la
bàyyi ko mu dem.
Bàyyi ko mu dem.
Tout à fait.
Bu ragalee Yàlla, danaan la bàyyi ko mu dem. Bu ragalut Yàlla nag la ciy jéem a dugg ndax day lekk sa xaalis.
Ndeysaan.
Man déjà rek rab laa. Waaw, kon nag képp ku ma bëgg a def bii da ngay sonn.
D'accord.
Waaw, te Eumane Ndiaye Samb mooy sama papa, ma nekkoon benn doom.
Tout à fait.
Sama baay seetaanu ma. Barke Serigne Bamba Mbàkke, sama papa seetaanu ma. Man am naa lu ma àndal loo xam ne man xam naa ko man dama
Mais aussi tey maman, li nga def ci wàllu théâtre wala ñu la di fayee loolu di la jéem a mystique wala yu demee noonu wala di la yàqal?
Mystique moom.
Waaw. Tiitoo.
Maa ngi sant Yàlla di julli ci yonent bi tedd bi, tiituma ko. Parce que ku nekk sa xol mooy sa gàllaaj. Te yor naa xol boo xam ne barke maam Cheikh Rafal, ku ma mystique di nga daanu. Saa yu ma yeewoo maa ngi dimbale ay nit, maa ngi dox ci ay nit. Mais après duma ci am merci. Damay def te Yàlla tax. Man naay mas naay wax ak benn sëtu sëñ Fallou boo xam ne sëñ Fallou doon ko tudde, may kaas di yuuxu, mu ne ma missionnaire nga.
Ndeysaan.
Lii ngay def doo ko mën a bàyyi parce que loolu la la Yàlla moo ñaale.
Tout à fait.
Saa yu ma ne dama koy bàyyi, fi may waxe dama koy bàyyi ak fi may jóge dem defi ko du doon benn lay doon. Waaw. Mystique moom tiituma ko ndax kenn du ànd ak Serigne Touba ak maam Cheikh Rafal di tiit.
Ndeysaan, tout à fait.
Déedéet.
Yaakaar naa maman loolu am na solo bu baax a baax, comme ni la ko waxee rek, sa fans yi ñoo daan laaj, sa fans yi nga xamante ñoom nga yàgg a bégal daan na laaj fan nga nekk. Naam, comme ni nga koy waxee, yaa ngi tourné ay série, di wax ka ni comme ni ngeen ko expliqué, maanaam loolu moo tax feeñul wala boog fësul ci yenn série yi. Maman, fu ñuy dugg di waxtaan, dañuy dem ci Wally Seck sa doom. Gis nañ bi nga xamante ni yaayam génn na àdduna, témoignage yu am solo yi nga xamante ni def nga ko ci moom. Naam nag dem dafa génne clip bi, maanaam àdduna yëpp ñu ngi koy seetaan, ñu bari ñi nga xamante ni nii seen xol tooy na ci. Bi nga seetaanee vidéo Wally Seck bi, ban jàngat nga ci am?
Démb dama dem armée li Yoff.
Ndeysaan.
Ndax man bu ma demee ba jaaxle wala dara dal sama doom. Sama yaay depuis 63 la gaañu, ma nga nu suul Mbàkke.
Ndeysaan.
Sama papa titre foncier la jënd fii Yoof. Boo demee ci bureau bi, dañ lay génneel kayit yi. May nuyu as Diène de passage, retraité da mook jaasi. Ñoo ma génneel kayit yi, wan ma sama papa ne ma sa papa lii la ko fee jënd, titre foncier la.
Ndeysaan.
Jabaram moo fa njëkk a tëdd avant muy gaañu la ko jënd. Soo duggee armée li nii rek à droite, mooy kii Loo numéro 5 bi.
Numéro 5, d'accord.
Waaw, boo ñëwee da ngay daal di gis bàmmeelu Ëmën Njaay Sàmb bi. Ak sama tante ak sama maam, sama ñaar ñu bokk ak sama yaay ndey ak baay ak yaay yaat ma caam. Ak sama jëkkëru tante. Ñoom lan fa def. Bi ma ñëwee, damaa yem ci bunt bi. Ñu ne ma: "Ana Lamine Koli?" Xaritu Lamine Koli ngi ni. Lamine mooy ma nettoyé sama bàmmeelu papa bi. Maa ko fa boole woon ak moom, mu di ko nettoyé ba sama rakk ju jigéen ñëw defaraat kii bi. Sunu ñaari yaay bokk ndey ak baay. Kooku samedi la ko defar, dimanche papaam gaañu. Mu continuer di fay Lamine Koli. Bi ma dugg see, dama ne comme que dugg si naa armée li Yoff tey te sama papa laa jëm pour waxtaan ak moom. Damaa bëgg a dem siyaare ji Kiné Diouf Diaga ndax sama kóllëre la. Damaa xawoon a ragal sax ndax dañ nay armeel jigéen du fa dem, affaire yooyu. Ma dugg, xam ne mag laa te ànduma ak lenn lu yàllay bañ bu munumaa dugg ci armeel.
Tout à fait.
Waaw. Fukki xulwa ak benn ku nekk Mën na ko.
mën na ko.
Bilaay Abdou, bi ma demee ba jàkkaarloog fi nu denc Jaaga ak coon, mel ni néeg.
Jaaga.
Mu set wecc. Ma pare, paa bi ma àndal ne ma: "Fii lan denc muumi." Ma ne ko: "Pour man damaa yaakaar ne ñoom ñëpp a ngi ci biir." Mu ne ma: "Déedéet, fii lan denc muumi." Ma dem fi nu denc muumi, barke maam Cheikh Rafal.
Dëgg la.
Non, soo fa taxawee rek, du ma xut bu samaan, du ma wàlliwu, du ma dara. Mais am na lu ma Yàlla may loo xam ne da ngay xam ne ñii fi nekk rafet na trop, mi ngi mel ni ñi ngi da ngay day leer, da lay leer ne ñii Da lay leer la nii ñii Yàlla yërëm na leen te xare na leen aljanay firdawsi.
Da ngay sentir, waaw, ndeysaan.
Billaay wallaay taalaaxi. Man ki ne dama koo xam. Ki ne dama koo xam, man Mama Aïcha, dama part personnel. Mu sëyal jëkkëram ji sëy bu rafet. Jur doomam yi nam leen war a jure.
Tout à fait.
Sénégal nag, boo siiwee wala nga dem ba mënatoo li ngay man, nga am relève.
Nga am relève.
Mu ñëw ci sa kaw, sa xol day bon.
Dëgg la.
Sénégalais li kii wax rek, buñ doon baxal sénégalais yi ci cin, jarul nu koy ku bëgg a génn sama ruuma lay xëcc.
Tout à fait.
Abdou, jën yu mag yi dem na, yabooy bee fi des, ku giiroo di nga fot.
Ndeysaan, Papa Thione waxoon na ko.
Barke maam Cheikh Rafa laa la giñal.
Dëgg la.
Gisatuma waykat Sénégal ku dut Waali.
Mais maman, nu mu toog?
Ndax lu mu way, Abdou, nga signé.
Dëgg la.
Lu mu way day dugg ci sa xol.
Tout à fait.
Man ndongo daara Waali damay jooyloo.
Ndeysaan, ndongo daara, waaw.
Ñeeño bala mañ sa Waali damay jooyloo. Boo déggee musique bi.
Waaw, surtout paroles yi.
Parole yi muy wax. Baayam parolier la woon.
Tout à fait.
Ku mel ni Njaga Mbay. Baayam déggoo mën a passeport aji texe. Àdduna nga koy amee licence su jullit. Def katu lu baax.
Tout à fait.
Te Waali ngi def lu baax. Waali ku mu teral nga génn wax ko lu ko naqari, loolu mooy amul jë. Waaye Yàlla may na ko xulub dimbalee.
Tout à fait.
Man fu ma fekk fu mbooloo mi tar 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 tar. Ñaari yoon lan ma sa jàkkaarloo, benn bi almadi la. Mu génn ci bitik te fu ma gis nii lay def poos yi. Ñetti yoon la, astafurlaa. Benn bi Ayda Njaay Gàmbi laa dajeel, benn jigéenam. Ñu génn mooy fii mu dëkk tey. Boobu taa tabaxugu ko nii. Mu laam poosam ne ma: "Tata, 20 000 rek a nekk sama poos." Ma ne ko: "May neexul, may na neex." Dama doon nelaw sax nu yeema. Far may dajoxu dal ci ñu yeemu rey bay bëgg a dee. Ma dajawaat ak moom fii ci parking bi muy nekk fii ci rond point kii bi, Mermoz bi. Nii la def nit ñi ne ma nii, ma ñëw, mu yëkkati xaalisu xar jox ma ba jox ma buum.
Ndeysaan.
Ma di ko ñaanal Maria Sin may si biige, Yàlla na sut ndayam jeeg baayam jeeg fan ak magam ji.
Allahumma amin.
Yàlla na ko cat seexlu, Yàlla na ko Yàlla làq fa yàq yëggul.
Amin, amin.
Te dina ko fa làq ndax sa maman a travaillé.
Tout à fait.
Yaayam dafa sëy sëy bi. Layo bi jeeg nag bu doom ya màggee àtte leen.
Tout à fait.
Te yaayam layoo naag jeeg ji ba yey leen.
Mais maman, clip bi ko nit ñi seetaanee, donc muy rappelé liñ ko daan wax, maanaam ci maanaam ñu ko daan wax naan day kii ak borom tur yeeg ak li nga xamante ne ni daan na ko dégg saageeg yooyu yëpp, gis nañ ko mu def ko ci clip bi, dem ba ni bu sëddi daggee direct tuuru. Wax jooju Wally Seck wax, ndax nga ko gisee, maman?
Ni ma ko gisee mooy Wally wax boobu mu wax ne bu siddi daggee deret tuuru.
siddi Ndeysaan.
Mooy maanaam la woon woon ni na.
Tout à fait.
Yaayam a ko daan dànkaafu.
Ndeysaan.
Mu déggal ndayam. Yaayam da koo waajal avant muy dee. Te coon dundul tul Kiné Diouf dundatul.
Ndeysaan.
Ñaari kiiraayam yi mu amoon ci àdduna dem na, defen dafa ñàkk kiiraay. Ñooñu seen am ba tey mi ngi dox di topp seen doom jooju.
Wallaahi.
Ndax day doom ju sell, ñoo am ko amin wu sell. Jur ko fan ko war a jure.
Ndeysaan.
Mu màgg nag, wax fa dëgg Yàlla, marqué empreinte am nag, tekki nag.
Tout à fait.
Maria Sin may sa biige. Yaayam ji baax lool, seeni njéeme jëleen Juuf. Xeej bi ci dex gu rëy gi ci Ndar, maa su ko ñoxor ngaakaan. Maamam dafa rafet ba taxaw ci dex gi ci Ndar di seetu, jinne ji fekk ko ci dex gi. Ne ko nit mënut a gën a rafet jinne, dugal ko ci dex gi, mooy maami Kiné Diouf.
Ndeysaan.
Nan bàyyi Waali.
Ndeysaan.
Gis nga yaay ma ko doon dànkaaf, ma wax leen ko sénégalais yi. Waali du seer, du jaayir. Nandi te plein la. Te ku ci jàkkaarloog moom ba amul lu muy seet, defante koog yow ba mu neex. Te xam naa ne moom képp ku génnati wax ko lu ñaaw wala wax ko, dina la traduire en justice. Di nga ko wuy ji. Di nga wax loo ko xamal. Waali dem na salle d'accouchement, tey lañ koy ngénte rek la déggut. Te boo demee sax wax nañ ko dafa mënta jëm kaw. Waali traité nañ ko de tous les noms. Thione Seck du jur woyu, du jur bandi. Kiné Diouf weenam woowu du ci nàmpal woyu, du ci nàmpal bandi. Barke Serigne Bamba. Abdou, Waali mas nay jooy.
Ndeysaan.
Jooy yu metti, muumee ngi nekk parental. Ca kër papaam fi mu dëkkoon Fass.
Fass, tout à fait.
Bi ñu jógee rue 39 angle Gumba fi Waali juddoo, falan dem. Bajaan mi daan way indo bi ak bokkaande ñëw di seet si coon. Bi ñëwee di seet si coon, keroog kor ko faye nga fa mu bilmaana. Bilmaana moo nekkoon xaritu coon benn bakkan. Waali di jooy jooy yu metti, ñu futti ko, foog ne daay am lu koy màtt wala dara.
Ndeysaan.
Bi nu ko futtee di xool, dara màtt ko, mais bajaan bi mu dikkee daf ko làkk ci indo, jël ko teg ko ci mbaggam, taxaw ci balcon bi di ko wayal indo ba Waali nelaw.
Loolu tax Waali bu wayee.
Ma gestu ne yaayam: "Sa doom ji waykat." Mu ne ma: "Kii kay waykat lay doon." Ma ne ko bu ko way, bu wayee dina war naa way, ndax da koo doon ma doom, doomi faramarin la.
Ndeysaan.
Jooyoo mu doon jooy. Boo demee wax ji la yëgoon.
Ndeysaan.
Xam ne bu màggee dina doon waykat, dina tekki te dinañ ko sonal.
Tout à fait.
Waaye sonal sonal gi ci internet bi rek la ñuy taxaw di wax, kenn du jàkkaarloog moom di wax ak moom, ndax manqué wu ni juróom-ñaari ñeenti dërëm yarot. Allah Juuf Njaay kuraay maamam. Nogoy Ngomay maamam. Seex Sekk mi jur coon. Police centrale gi la nekkoon ba retraité.
D'accord. Ah, mi ngi noonu.
Mbay si Njaay baayam. Police la woon, Maas Njaay. Yaayam ak coon bokk ndey ak baay, Xadi Sekk. Zéro faute. Yaay na koy jurul jenn doom ju bon, barke Serigne Touba. Ma penda dafa baax. Kéba dafa baax. Ousmane Seck dafa baax. Samay kóllëre démb leen.
Tout à fait.
Ma penda ak coon moom. Samay kóllëre démb leen ak ñoom Mor Dior Seck ak Pape Seck ma Fatim. Bu ndey misel laam. Nee na nag bu ndox tuuroo an bàq des. Ku sa tuñum kaw dagg sa ëpp law jeex na.
Waaw, loolu la.
Barke Serigne Touba, dootoo mën a wax ëpp law. Bu daggee doo ko mën a waxati. Waale ngi noonu, ñu ngi noonu.
Jeex na.
La woon woon ni na. Nan taxaw waxati ko lu bon. Waali munta bon. Barke Serigne Touba Mbàkke munta bon. Damaa xam ndeyam, xam baayam. Munta bon. Munta bon, deret ji mu jóge munta bon. Te billaay wallaay taalaahi. Bu dul loon ak maamam Alaaj Juuf Njaay Kura mi jur Pape Diouf. Njaay Kura Diouf bàyyi ma ko yóbbu ci ngéwél sàmm yóbbu Gine moo jur Kumba Cee Mbooj, mu jur Alaaj Juuf Njaay Kura. Waali barak la ca Waalo. Kon kum gënut ci réew mi gënu ko bàyyi bu mu am diplomate la.
Tout à fait.
Duudu diplomate la. Ñoxor Fall diplomate la. Mansour diplomate la. Baara Diouf mi nekkoon directeur Soleil diplomate la.
Moom Waly.
Waaw, Pape Diouf mi jur Kiné Diouf diplomate la. Nekk na directeur u cabinet ministre de l'agriculture ba Abidjan. Nekk na secrétaire général de l'UNESCO.
Macha Allah.
Nekk na nu mu tuddati, chef u ITA. Fu cere jàmbaar usine boobu bàyyi ki ne ko ubbi woon fii ci dëkk bi, ay kër la fi am.
D'accord.
Waaw.
Mi ngi noonu, yaakaar naa ni loolu am na solo bu baax a baax. Nee naa la mbégte la ma toog moom di waxtaan ak moom, rawatina waxtaan ak ci wàllu actualité. Donc waxtaan nañ ci wàllu séeréem, jóge fa waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy Wally Seck. Mu nekk nag suñu yaay ji nga xamante ne nii dañ koy ñaanal gudd fan ak wér, ndax dañ ko fekk léegi fi nga xamante ni fa lay tourné, te yombul nit di def tournage may la ci temps li nga xamante ni toog def ak moom émission. Maman, dina ñaanal gudd fan ak wér. Lépp li nga xamante ni bëgg nga ko rek, suñu borom defal la ko ci barke Seydina Mohamed. Di jaajëfal soxna Maymuna mu sell mi moo nekkoon ci cadrage bi, fay laa àndaloon Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox di daje ak keneen incha Allah. Jaa ngeen jëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.